Gars yi, tey nag ñi ñëw te indil leen nouvelle bu neex si wàllum flux bi nga xamante ni ñoo ngi koy waxtaanee fan yii yëpp. Mu am benn moodu moodu italien boo xamante ni envoyé na ma message niki démb, ne ma moom de daaw lañ ko fi indi si flux bi, te ren bi actuellement ñuy wax ak yéen si novembre bii déposé na benn frère am bu nekk Sénégal. Ñu koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla jàppale ko ba flux kooku génn, ba kooku ñëw indi keneen. Mu nekk nag fierté boo xamante ni dañ koy am suñu frère boobu. Xam nañu lu ñuy wax yëpp, yenn moodu moodu yi surtout yu nekk Italie, ñu bëri ñoo ngi ñu siy mere, ñu bëri ñoo ngi siy wax ne dañuy jaxase famille, ñu bëri ñoo ngi siy wax lu nekk, waaye nangu nañ lii ñuy wax ni si flux bi. Gars yi, ñun dañoo yàgg a wax si wàllum immigration, plus de 15 ans dañuy wax si immigration. Kon lii yu mel nii moom lañ bëggal suñu frères yi nekk Sénégal. Gars yi, gis nga flux bi Italie la xewee, waaye wax bi ñuy wax yépp pour jéem a investir suñu frères yi Europe bi yépp la, ñu nekk Espagne, ñu nekk France, ñu nekk Allemagne, ñu nekk Italie, ñu nekk fépp, ba ñu nekk biti Europe sax ci ngeen bokk. Te fépp fu waay nekk te mu baax ci yow nga ciy gis sa bopp, fexeel ba jéem fee indi say frère ñu ñëw jàppale la. Moom mooy investir bu ñuy wax investir suñuy frère. Fu mu toll nii flux bi actuellement moo ngi dem, waaye ku nekkul Italie, ku nekk ci beneen réew sax, boo amee moyen nu yóbbu sa frère, yóbbu ko, du la wàññi dara, dalay jàppale si yu bëri. Gis nga bépp moodu moodu boo xamante ni sa frère bàyyi nga ko Sénégal, mu bëgg a ñëw Europe, jàppale woo ko, defal sa bopp ne boo ko jàppalee dina ñëw, boo ko jàppalewul dina ñëw. Ndaxte nag ñun ñëpp ñoo gisandoo méthode bi xew léegi. Chaque année géej gi ñaata personne la ñuy lekk, rawatina daaw ak ren. Te fii ku fi sañoon doo toog fii ñu tàggee leen sa frère des na si géej gi. Nañ leen waxante dëgg, wala sa doom. Man damay faral di wax ne ku jaar si gaal yi ñëw ba Europe, waratoo muñ a nangu sa frère jaar ci gaal. Ku jaar ci gaal gi ñëw ba Europe, xam li fa nekk, sa xel warulaa mun a jox sa doom dafa jaar. Ne la jaral nga génne ay millions, benn 4 millions, utal ko visa mu ñëw. Gars yi, am na ku mu laaj ndax lii may wax nii, est-ce que man mii koy wax ndax appliqué naa ko? Loolu man duma si tontu, ndaxte nag koo xamante ni fi ngay waxee xam nga ne ñoo ngi lay gis partout dans le monde, ñoo ngi lay seetaan. Boo dee góor dëgg, war ngaa mën a rus di wax loo xamante ni yow defoo ko. Kon boog man duma tontu ci ndax def naa ko wala defuma ko, waaye ñi ma xam te di ma seetaan, ñooñu xam nañ li may wax ndax def naa ko wala defuma ko. Ak lu si mënta xew rek, suñuy frères yi nekk Sénégal, il faut ñu jàppale leen, ndaxte bu ñu leen jàppalewul rek moom mooy waral yenn catastrophe yi nga xamante ni moom mooy am chaque année si géej gi.